Gaye 2 te dellu si waat plateau bi.
Moussa Fall, jërëjëf. Père Sala Bigué, jërëjëf. Balla, kii ñu taxawal wala kii ñu toogal champion la, champion la ci làmb. Muy ñëw le 2 janvier 2005 ci làmb, dajeeg Samba Lawbe, ay mbokkam lëng Samba Lawbe mu ñibbi. Le 16 janvier 2005 mu dajeeg Dame Kandji, 5 février 2005 Papa Sow, 17 avril 2005 Bolo, 19 juin 2005 Mame Goor Diouf, 31 juillet 2005 Saloum Saloum. Loolu la def ci début 2005 bi ba 2006 ni mu ñëwee. Mën nañu tee développé Père Sala Bigué, mais day gën a yaatu. Mais ñu ngi toog ak champion boo xamante ni kenn dootu ko ràññeetlee ci làmb, muy Balla Gaye numéro 2, jël roi des arènes 22 avril 2012. Père Sala, dama lay bàyyi nga nuyoo, ñu dugg ak Balla Gaye numéro 2 ci waxtaan bi, Père Sala.
Mamadi, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu téléspectateurs ITV yëpp, seen émission Arène sénégalaise. Tey nag ñu ñëw fii Guédiawaye, école 16, mu école de lutte Balla Gaye. Balla Gaye nag, bu ñu ko waxee, mooy Balla Gaye numéro 1, Balla Gaye Ndour, nga xam ni moom moo sanc école bi, jog bokkoon ci écurie Waalo, moo ñoom Alioune Seye ak tubaarkàlla, ñoom ñëpp rek daal. Bu ñu limee du ñu matal. Yàlla sunu borom jël ko, ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na suuf sedd ci kawam. Waaye mu bàyyi fi ay xale yoo xam ni moom moo leen jur, moom moo leen tonqi, moom moo leen yar ba tey ñu doon ay champion. Balla Gaye numéro 2 mi ci la bokk. Mu doon xale boo xam ne tamit bi mu duggee ci làmb, comme ni ko membre di waxee, 2005 ba fii ñu toll nii, dégg na ci diggante bi roi des arènes, jël na fi ay trophées yu bëri, wane na ci làmb tamit loo xam ni wane na ni métier mi, làmb métier la, ndaxte fexe na ba tubaarkàlla lépp lu as gor di am ci làmb am na ko, lépp lu nit ku baax di am ci làmb am na ko, fépp fu nit ku baax di dem tamit dem na fa. Te fu mu taxaw ci réew mi ñu xam ni Balla Gaye ngi nii. Làmb may na ko ko, mais jikkoom tamit may na ko ko, muy yaram, tegginam, sportivité am ak fair play am. Balla buy communiquer léegi da ngay xam ni Balla Gaye 2 am na fu mu toll, kilifa la. Moo tax nag tey ñu seet si ko, combat bi nga xam mi ngi dox ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy le troisième tigre de Fass, muy Gris Bordeaux. Mu war a doon le 7 août. Mu doon combat boo xam ne Gaston Production moo ko tëgg. Ñu ñëw fi nag ITV, man ak Mamadi sama doom, ànd ak Moussa. Ah Mamadi, ma bàyyi la ak Balla rek, bu ko defee comme xale xale koy laaj, man mënu ma koo laaj, papaam laa, ma bàyyi la ak moom rek ngeen jongante.
Am na solo, Père Sala Bigué. Gis nga, comme ni nga ko waxee rek, mu ngi war a daje ak Gris Bordeaux le 7 août. Ñu daje woon 31 mars 2018, mu am dàmm ci kawam, par avertissement la ko gagné woon. Mais ñu ngi toog ak Balla Gaye numéro 2, muy préparé combat am digganteem ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Ñu bàyyi Balla mu nuyu, ñu door a dugg ak moom ci waxtaan wi. Mais salaamaaleykum, champion.
Maaleykum salaam, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa ITV, di nuyu suñu papa Sall bi bu baax a baax, di la nuyu, di la ziar, di nuyu Sénégal yëpp nag, di nuyu supporteru Balla Gaye numéro 2 fépp fu ñu ma nekk ci àdduna, di ñaan Yàlla le jour si incha Allah, muy le 7 août, Yàlla yóbbuñu si ak jàmm ak suma adversaire kii di Gris Bordeaux. Di si ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, ñu bëggee ko ak suñuy supporter ak suñu am bi jàmm. Di gërëm waa Casamance bu baax a baax, di ñaanal xalifa kulli murit diine muy sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool te wér. Maam njabootu maam Cheikh Fall ñu yàgg fi lool, waa kër sëñ Baara ñu yàgg fi lool te wér. Di ziare suma sëriñ sëñ Aziz bu sëñ Baara, di suma kilifa, di suma xarit, di nuyu waa SLM bu baax a baax, di nuyu njabootu maam Cheikh Fall bu Kunta Njaasaan Layen Xaadir, sama mbokk Tijaani, bàyyiwuma fi kenn, mu limee naa jum, mais maa ngi siyaar ñëpp, rawatina école de lutte Balla Gaye bi ma nekk. Di ñaanal Yàlla sama turandoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ñaanal Yàlla sama papa Modou Sakho, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Rawatina sama papa Mbaye Guèye, sama papa Tubaabu Dior, sama papa Mor Fadam, rawatina sama papa Boy Bambara. Ñoom ñëpp Yàlla na suñu borom yërëm leen te xaaral leen àjjana. Képp kuy mbër nga génn àdduna, Yàlla na suñu borom jéggal la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom ñu fa fekk. Comme waajur bu jigéen, Yàlla na ko suñu borom saxal fii. Ku fi am waajur bu góoru si te Yàlla na ko Yàlla saxal ci barke Yonent bi. Waaw, di leen jaajëfal.
Jërëjëf, am na solo, Père Sala Bigué. Comme ni mu ko waxee rek, mënu ma ñàkk a wax ci Père Balla Gaye Ndour, suñu papa nga xamante ni génn na àdduna. Man ñi ma jàngal métier lii ma nekk daf ci bokk, parce que moo ma tàggat ca RTS seen national 95.7. Père Balla, ma doon ci ànd ak moom ba mu jël émission bi bàyyi ko ak man. Kon Père Balla, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam, yàlla na Yàlla fay njabootam gi nga xamante ne ñoom la fi bàyyi, parce que lii ma nekk nii, bu ma ci demee ba kii rek, grâce à moom. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Mais ginnaaw loolu, Balla, nga nekk ci waajtaay sa diggante ak Gris Bordeaux. Li ci des bariwul, le 7 août ngeen war a bëre. Foo toll ci préparation yi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax nag. Maa ngi nuyu suma kilifa di suma xarit Abdoul Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak wér wér la moom njabootam. Di nuyu suma papa Baye Ale, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam. Di nuyu Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon ak Omar ak Pape Mama Fall ak Andaw Ndiaye. Vraiment maa ngi leen sant baax, di leen gërëm, parce que sumay nit lañu, samay xarit lañu. Di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu Masata, di nuyu Babacar Ndiak, di nuyu Omar Gueye, Cheikh Mbacke, di nuyu Cheikh Bara Gueye, di nuyu ñëpp, rawatina kilifa Géejawaay gi yëpp nag, ak suma mag, suma xarit Mari Gàkku, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tan, may ko wér-gi-yaram, may ko wépp li nga xamante ne bëgg na ko ci àdduna, Yàlla na ko suñu borom defal. Di nuyu suñu maire Ahmed Aïdara, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax nag, Nene Tall ak Lat Diop, ñu ngi leen di nuyu, rawatina Aline Sall mi nga xam ne suma xarit la, suma doomu ndey la, suma lépp la. Vraiment maa ngi nuyu autorité Guédiawaye yëpp, bàyyiwuma kenn, di leen ñaanal jàmm fépp fu ñu toll, parce que bu ñu amee combat ñoom ñoo ciy gën a sonn. Donc vraiment ñoom it kenn amul seen fay, di ñaanal ñëpp jàmm nag bu baax a baax, waaw.
Gaston Mbengue tëgg combat bi muy rawaas sa diggante ak Gris Bordeaux, nga nekk ci waajtaay bi, dellu si fii ci école 16, gis nga ko ak sa li nga xamante ni mooy say rak, ngeen nekk ci entraînement yi, ci waajtaay bi foo ci toll?
Waaw, ñu ngi ci boobu ba léegi nag. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy liggéey ak sumay encadrement ak sumay staff, rawatina waa école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ne vraiment fii la lépp xewee. Fii jàngee naa fi, fii ma toog ni tey, fii nii fii laa jàngee ko, fii laa fi nekk roi des arènes, fii la ma Yàlla teralee. Kon loolu dafa nekk histoire boo xam ne ci man du ma ko fàtte mukk. Waaw, fii football naa fi, ma nekk tuuti tànk, te xoolal Yàlla fu ma indiwaat, fii laa amee teraanga. Kon suñu borom rek moo mën. Waaw, waajal nañ combat bi nag ba léegi pareegu ñu ngi ci, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ci ndam, waaye lépp lu mbër di def di am ndam, ñu ngi ci.
Mais Balla, combat bi, est-ce que xam nga fi la say supporters di xaar, fi la askan wi di xaar? Parce que dafa am combat boo jógee am ci tolof tolof. Combat bi, est-ce que xam nga enjeu bi fi mu toll ak fi mu toll say supporters ak ñi bëgg nga xam ne ñoo bëgg Balla Gaye? Est-ce que xam nga fi mu leen toll? Dama naan sax combat bi, est-ce que sa combat la yow wala est-ce que ñoom seen combat la?
Waaw, samay supporters nag, wax dëgg Yàlla, lu jig njaag ñoom ñooy njaag, parce que tey boo amee combat du ñu nelaw, ñooy sacrifice seen bopp, dem esat ngir soutenir Balla Gaye numéro 2, di jàppale Balla Gaye numéro 2 ngir mu am ndam. Bu ñu amoon ndam, dañuy ñëw rek jël jox ma ko, ñu dem seen ñibbi. Kon donc loolu xam naa ko, moo waral tey lépp li nga xamante ne sax dama ko doon douter, di ko naan du ma ko def ak def, lépp laay def ba Yàlla may ma ci ndam, parce que samay supporters sumay xarit lañu, samay complice lañu. Donc ma bu ma duggee rek ci làmb rek, automatiquement samay supporters, li ma bëgg ak li may sant, ñoom ñoo ma koy jox. Moo tax jour ji maa ngi leen ciy woo ñu teel a ñëw stade, ndax lépp li nga xamante ne mbër war na ko def pour am ndam, maa ngi ci suba, maa ngi ci ngoon, maa ngi ci bëccëg, te bu soobee Yàlla, incha Allah, Yàlla nañu may ndam.
Ñu gis Balla yu yàgg ba léegi combat défi la Balla di bëre. Loolu naka lay def ci yow, combat défi yi ngay bëre?
Waaw, mais làmb xam nga moo baaxoo noonu. Làmb moom fekk duggoo ci, maanaam ba àgg fi nga war a àgg mu metti moom boobu gë sa mbër desaat na. Ndax sport moo mel noonu, mun nga dugg dara muy neex loolu, nga duggaat di ci am ay tolof tolof, di ci ko daanu rek. Loolu mooy sportif dëgg, fa nga ko mën a xamee. Du découragé benn yoon, tamit bokkuma ci ñoo ñuy découragé, parce que gis nañ fi ñoo xam ne am nañ fi tolof tolof yu gën a métti loolu, teewul dañoo xuus nekk ci. Kon tey man en tant que jeune, xëy na Yàlla moo ma dogal tey lépp lu ma waroon def ci làmb ma teel ko def, ñi nga xam mooy champion yi ma teel leen a daan, mais li ma dese ci làmb bëri na. Mais moo tax man sañu maa découragé, sañu maa am lenn lu may sikki sàkka, damay nekkaat ci liggéey bi rek, nekkaat ci course bi, incha Allah.
Nekkaat ci course bi muy lu am solo. Daje woon ngeen yéen ñaar. La daloon waaja laa koy wax, waaja dafa fekk ñaar ñaar ñuy bëgg a xeex. Waa ji ñëw ne atte leen, kii moo mën kii, ñu ne ko foo ko teg, mu ne damaa xeex ak ñoom ñaar ñëpp. Kon Balla xam na li Gris di saf, Gris xam na li Balla di saf. Balla, combat boobu la nga bëree woon ba amoon ca ndam. Ndam la, bien vrai que neex na, mais amoon na nu ko say supporters gënoon a bëggee. Est-ce que ndam loolu tey ji di nga lay indi mel ni une pierre deux coups nga war a def? Maanaam ndam lii nga ci amee ndam dafa war a settali ndam lele boole koog ndam li nga am. Combat bi nan nga ko mën a waajale techniquement, parce que daje woon ngeen ñoom ñaar, ngeen ñaar, ñoom ñaar?
Waaw, mooy li nga wax rek, wax ji leer na nañ ne mi di ak sondel. Tey wax ji dégg-dégg la laaj.
Question géwél la.
Waaw, question géwél la, waaye géer gi tontu na la.
Léegi rek combat moom bi incha allahu day leer nañ. Te amateurs yi ñun yebewuñ leen aussi tamit lu tax ñuy ñëw fa sax di am len luñ koy sikk sàkka. Amateur yi bu ñëwee war nañ seetaan tous bu neex, bàkk bu neex, ñaari mbër ñu may leen ñu dongali, supporters yi xool forme yi, xool biceps yi, xool dos yi, xool cuisse yi, avant arrière yi, xool abdominaux yi, xool pec yi, xool dorsaux yi. Yooyu dañ ko amateur dañ ko namm. Te combat bi dañ ko war a wane ba mu leer nañ. Sama adversaire xam naa ne champion la, gaynde la. Te boobaa boobu lépp lu mu namm ci dongali rek dinañ ko dongali bis boobu. Arbitre sifflé nag, ñu war a jowane jom, fulla ak fayda. Te xam naa ne du yàgg parce que dégg nga lu mu wax. Nee na dinañu naa ko may 5 minutes yoo xamante ne dañuy taxaw may amateur yi ñu kontaan. Te man nangul naa ko ba yokkal ko yeneen 5 minutes muy 10 minutes. Moom loolu mu wax nag na ko sàmm wax.
Lépp lépp nga xeex kook moom te munoo moom ni mu taxaw xeex moom Balla.
Moom na ko sàmm, moom moo taxaw wax loolu, mais na ko sàmm rek bés ba incha allah mu dëggal loolu.
Ah, kon pare nga pour xeex ak Gris Bordeaux loo xamante ni ay minutes yu yàgg la si moom 5 minutes la wax, yow yokkal nga ko ci 10. Est-ce que Balla du da ngaa bëgg kii Gris pour nax ko, pour teg ko xel nax ko?
Man du ma naxaate, man dama jàpp ne moom daf may nax, mais man du ma naxaate, mais suur naa nag nax bi mu bëgg a nax, ndax man xam naa ko. Gris moom amul lenn lu ma jaaxal ci moom. Waaw, na affaire booy temps la te man booy banlieusard la. Waaw, yaa ma gën a xam waaw.
Am na solo, Père Sala.
Mais mu doon combat boo xam ni aussi mun nañ ni combat la boo xam ne dañoo war a gisaat beneen Balla Gaye. Parce que Balla da nga toll ci làmb foo xam ni yow say supporter fi ne nii mën naa ni dañ lay teg pression. Parce que la nga leen tàmmaloon ñu ko daan gis dañ koo gëj a gis. Moo tax combat bii dafa doon combat boo xam ni Balla il faut que li nga wax, il faut dongali feeñ, tuus mu neex, bàkk bu neex, xeex bu neex, bëre bu sax.
Forme bu rafet.
Forme bu rafet. Te diggante bi ñaari question laa lay joxaale, ndax diggante peut di nga préparé waat pour dem bitim réew wala lépp fii nga ko bëgg a jëlee?
Actuellement tukki xaju fi, tukki xaju fi ndax maa ngi war a tëbaski, Gris ngi war a tëbaski, te buñ tëbaskee ba pare gars yi faa ñu may ñu féexal seen xol, ñëw esat, ñëw esat, mbasin yi bees yi génn, mbasin yi rafet yi génn, jongoma yi génn, ah gentleman yi génn, jeunes yi génn. Donc daal vraiment bis boobu la bis nekk saala lépp lu ma samay supporter gëjoon gis, buñ ma séenee fii ñu xam ne dinañ ko gis. Loolu moom maa la ko wax incha allah waaw.
Waaw, Père Sala wax na ko léegi, Balla dañu daan gis nga Balla di génn combat bi, Balla ngi resté fi nga xamante ne mooy Sénégal. Macha allah, Père Sala, Balla boo ko xoolee xam ne macha allah changement am na ci, mais gis nañu ne yor nga loo xamante ne fii mu toll ba nga daan tukki yoroo ko. Balla, loolu loo ñu ci wax?
Yéen a ngi tooñ, yéen a ngi tooñ waa bitim réew de.
Ay yóbbante la, ay yóbbante la.
Non, xaaral ma formuler la sax, parce que ñun dañu gis ni li ngeen di wuti bitim réew, bien vrai que baax na, mais dafa mel ni contact bi ñuy contact bi mbër di soxla, loolu mënoo ko am bitim réew. Fi nga ko foofu la maama di bëgg a dugg. Dafa mel ni contact bi foofu lay waxee.
Mais loolu moom fii rek la am. Macha allah, loolu moom suñu baaxu maam la ba nëgë nii contact bi mënut a ñàkk. Donc vraiment moo tax lépp lu ci war rek, muy contact bi, muy musculation bi, muy boxe bi, muy daw physique bi, endurance bi yëpp ñoo ngi koy def. Ñu ngi ñaan Yàlla daal incha allah, kon ni nga ko waxee rek liggéey nañu. Moo tax bu bis wax na dañoo bëgg amateur yi teel a ñëw. Gris, maa bëgg nga teel a ñëw esat, kon ni nga ko teel a ñëw, ma teel a ñëw 6 heures wala 6 heures et demi ñu tàggali ko. Làmb ji warut a guddee waaw.
Mais bële passé da ngeen naxante woon naa parce que dañuy Gris Bordeaux Balla, Gris de fajar laa ñu ne ko Balla fii la fanaan ci stade bi. Te arène nationale yow léegi mun nañu yow yaay dalal Gris. Yow yaay dalal Gris parce que arène nationale, xam arène nationale Guédiawaye ak Pikine benn la. Tey Balla ban heure lay dem ci stade bi, ndax dafay fanaani comme keroog wala day xëy ñëw wala nu muy ban heure ngay jox Gris?
Xam nga booy temps ni nag booy banlieusard dañ leen yàgg a nax, kon ñoom dañuy teg xel. Ñun dañoo caméra benn affaire rek ne leen ñu ngi dem, nan leen dem jël bagage. Sa waay dem gàddu la mat laa yeeg mar garde yeeg jënd saucisson, boisson yeeg, teel a dem. Bii moom bu la neexee sax bul fanaan, waaw, doxal nànk rek, soriwul quoi. Incha allah ñu daw dongali, waaw, bu soobee Yàlla.
Mais nga jóge ci dañu daan mayoon revanche. Ah, nga jóge ci mayewaat revanche. Ñaan revanche ak may revanche. Loolu naka lay def ci yow nga may nga ñaan revanche ñàkk ko? Koo xamante ni yaa ko daanoon, bien vrai que ne mu ngi contesté, par avertissement nga ko daanee. Naka nga ko mën a dundee, may ñaan revanche ñàkk ko, mayewaat revanche?
Non, sport la, parce que sport moom moo xoolal championnat da ngay def aller retour, mun nga am ñaari ndam, nga am perte bi, pertaat bi, mais nag kon aller retour loon Ñun digg Ndakaaru lañ nekkoon, muy stade Amitié. Maa demoon. Presque Fass la gën a jege wala banlieue bi la gën a jege, presque benn la. Mais bii nag moom damaa jege lool. Maa koy recevoir. Dama koy dalal bu baax a baax.
Mais nag gars yi ne arène nationale jigéegu la de.
Waaw, non, xam nga maa ngi fay doog a dugg. Mais aka may jik incha allah. May wax ak yow rek. Aka may jik. Dina ma jig ak jàmm bu soobee Yàlla. Maa leen wax loolu.
Mais dañu gis benn affaire am 2013 bi ngay préparé Tapha Tine, 2013 Sa Thiès Sarak di préparé ki nga xamante ne mooy Malick Niang. Amaat na fii nga xamante ne mooy 2022 bi nga xamante ne ci la nekk.
Waaw, mais ça combat am des na parce que amagul date. Comme Yàlla dafa dogal ne man sama combat moo gën a jege, maa ngi koy ñaanal Sa Thiès, Yàlla na ko suñu borom may ndam, ndax mu ngi ci liggéeyam tout le temps, wax dëgg Yàlla. Macha allah. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko njabootam, defal ko ak mbokkam. Ñu ngi ñaan Yàlla daal 2022 bi Yàlla meñ ci ndam. Waaw, bu soobee Yàlla day méngoog sama tur.
Actuellement nii Balla, ñaata séance ngay def par jour actuellement nii fi ñu toll nii?
Waaw, ñu ngi liggéey actuellement nii moom. Ku ñu gis xam ne jarul sax ñuy laajte séance.
Non, dini Tivaouane Peulh de Père Sala, dégg naa balaa nga koy jeexal de.
Parce que man dama ñun dañuy dégg ñu naan Balla fajar lay xëy nekk ci dinu Tivaouane Peulh yi, ñu naan Balla bu ngoonee dem école ba, bu fa jógee di dem day dem salle. Donc nettali ci làmmiñu borom la dàqee. Xam nga ñun dañuy wax rek te léegi nag niñ naan nuñ koy waxee rek tungu ne teew.
Ni du teew ñu jël mbubb di ko nat ci ëkk.
Kon nag mi ngi noonu, kon léegi Balla yow wax ñu rek.
Léegi daal, léegi dama leen di wax rek, samay supporter, Yàlla xam ne lépp lu ngeen bëgg maa ngi ci. Maa ngi xëy fajar, ma wàccee fajar, dama la koy tënkal. Maa ngi xëy fajar, bu ma wàccee fajar maa ngi gont, bu ma gontee dinaa wàccaat te dinaa xëyaat. Damay gont ñaari yoon, xëy benn yoon.
Kon kay mooy trois séances.
Maa ngi xëy benn yoon, gont ñaari yoon. Waaye daal incha allah dama bëgg bu setee la set. Gis nga la set set dafa set wicc. Maa bëgg bu soobee jour boobu ma setal lépp, leeral lépp, Yàlla meñ ci ndam bu soobee Yàlla.
Léegi ñu gis nag Balla aussi mënuñu toog ak yow te duñu la wax actuellement lamb ji li ci nekk. Balla, gis nga violence bi. Bon, violence bi sax ci réew mi d'abord, mais aussi violence bi ci lamb ji. Nga gis xale yi léegi bu ñu bëree ni ñuy def saisi di ko damm. Te loolu yëpp ci mbër mi lay dal ci kaw mbër mu ndaw mi. Yéen bu ngeen liggéey làmb ba mu egsi fii comme ni ko seen papa yi liggéey ba mu egsi fii, ngeen jël puso bi, puso bi réerewul ci yéen, seen doom yi wala seen rakk yi di ñëw di ko réeral. Message boobu Balla, je crois il faut nga def une message fort pour que xale yi ñu xam ne làmb sport la, du ak affaire agressivité, du affaire banditisme, du affaire tàng xol, du affaire mer, sport la. Loolu ban message nga ci encore aussi réew mi fi mu toll, agression bi ak yooyu daal, vraiment soxla nañ sa kàddu Balla.
Waaw, effectivement père, li nga ko waxee moom la gor wala war a waxee, moom la jullit war a waxee, moom la géwél war a waxee. Nga nekk bon exemple tey ci réew mi. Li ngay wax nii dalaa ñor, ñor askanu sénégalais yëpp, parce que da nga fekkoon li maam yi fe bàyyi woon ba ñun tey ñu fekk fi, yéen ngeen fekk ko fi. Waaye li gën a may importance tey, Papa Kane deful loolu, Mbaye Guèye deful loolu, Double Less deful loolu, Birahim Ndiaye deful loolu, Boy Bambara deful loolu, Moustapha Guèye deful loolu, Tyson deful loolu, Yékini deful loolu, Bombardier deful loolu. Ba ñun suñu génération kenn musu see def loolu, te ñu ngi ci am suñu teranga. Yéen ñi nga xamante ne yéen nouvelle génération yu ndaw yi, duñ leen tuddee sax nouvelle génération yu ndaw yi. Mbër da ngay am encadrement, mbër dafay am staff, mbër dafay dégg ndigal, defal def naa, bàyyil bàyyi naa. Ndax kanaan la defal du la dugg ci lu bon, kanaan la bàyyil du la bàyyi loolu lu bon, lu baax rek la lay def. Loo ñuy dégg ndigal tey bañ a topp seen xol. Làmb du affaire banditisme, làmb foofu noble la, sport noble moo koy def. Il faut que nit ñi xam loolu, sportif noble la. Boo yeewoo entraîné rek yow solu ba jekk da ngay kontaan ci sa bopp. Waxuma la nag nga bëgg a ñëw ba stade war a confirmation, ay supporters ñëw di la ko yàqal. Ñun am nañ ay supporters, keneen am na ay supporters. Képp kuy supporteru mbër, rawatina nag mbëri ndaw yi, jàppale leen seen mbëri. Comme na ngeen bëgg mu mel ni kon Balla Gaye, wala ngeen bëgg mu mel ni Eumeu Sène wala Modou Lo, mais respecté leen seen mbër bu ndaw, di ko pousser, di ko dooleel. Bu moom bu deful lu moo xam ne war koo def, bàyyi leen ba mu ñëw koñ ba ngeen ne ko lii ak lii yi nga def neexuñu. Ñun du ñu dagg suñu billet ba pare nga ñuy def loo lii, parce que ñun bu ñuy supporter dañuy jox lépp. Boobaa nag bu ko ñëwee koñ ba ñu waxtaanee ko, moom dina xam ne kat ah def naa lii neexu leen.
Damay rëccu bañ a def li ëllëg dara fekk ma ci. Maa ngi leen koy ñaax. Waaw, maa ngi leen koy ñaax baax a baax.
Message bi fort na, Balla, mais damay ñëwaat ci sa combat bi nga xamante ni ci nga génn. Balla, cumikaay li xajamoon na de. Cumikaay li bari woon nañu nit de, gisoon nañu tàkk-tàkk sax amoon na faak. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel? Dégg ak lan moo ko taaloon? Et puis dégg naa sax raxasaat ak ay yooyu am na ci.
Waaw, mais xam nga àdduna nag aussi lépp loo gis jàngat la. Xam nga dañoo yoroon ay mag, yoroon ay kilifa, Yàlla jëlee leen fi. Bañ fay nekk yooyu amul. Wax dëgg Yàlla ba léegi nag tey lañ gën a am kilifa, ndax tey am nañ ay kilifa, am na ñoo xam ne bu ñu waxee ñu bàyyi ñuy bàyyi. Am nañ suma kilifa Abdou Aziz Ndiaye, suma kilifa la, xam na làmb, yàgg naa ànd ak mbër, yàgg na jàppale mbër, yàgg na téye mbër. Wala tey ñi nga xamante ne yàgg nañu ànd ak ñoom ba léegi ñoom lañu àndal. Mais xëy na nag aussi àdduna lépp loo gis ak njàngat la, jëlee nañ ci njàngat. Ah, dinañu xoolaat affaire yi bu baax ba benn yoon nag. Ah, ku tungin rey sa maam boo ko séenee di nga daw. Loolu sama papa ma ko mosoon wax.
Balla, dañu gis ni léeg-léeg ci mikaayam day bari ay tolof tolof. Balla sëlmoo nañ sël, Lamine Golo jox na ko butéelu essence, xaw ma mu sël mu ñu jaawale butéel yi. Bi passé combat ak Bombardier, mu ne combat ak Tapha Tine, combat ak Bombardier, gis nañu ci mikaay yi tàkk. Et puis dafa mel ni ñaari camp yëpp, ah, bu Bombardier aussi tàkk na defe naa.
Non, Bombardier moom moo taaloon moom.
Moo taal. Léegi nag ñu ni ndax dañoo bokk gàllaaj wala ñu ni camp Balla Gaye moom xaw ma butéelu essence lañ jaawale ak lan moo ko taal. Balla Say tolof tolof.
litre essence la.
Mais xool sa waay ni ma am 20 litres essence. Non, xam nga boobu Mandiaye ndeysaan mu sama xarit la, mais làmb da koo réeroon. Làmb da koo réeroon, mu ñëw ànd ak gars yi.
Baye Mandiaye benn.
Waaw, Baye Mandiaye. Waaw, xamul lu géej gi riir nag, mu ñëw rek def affaire yi. Affaire yi boy nag gars yi taal foofu yëpp. Mais nag Yàlla baax na, xëy na làmb da koo réeroon, mais garaawul. Incha Allah dinañ gérer, dinañ gérer.
Mais indeen nga kooku lu ñu koy waxati Père Sall, xaw ma May si Ndiaye, xaw ma bi mu indeen ci kaw tam ko te ñu jiin ko ci kaw clavier bi. Di nga ko indi bi yoon wala?
Waaw, naa ko indiwaat. Fallou sama xarit la.
Mais nag
Fallou, loolu gis nga àdduna lépp da nga koy def rek spectacle la. Innovation dafa neex ci làmb. Mais Benjamin kooku man maa ko wóolu. Moom dafa ma bëgg, gis nga bu may bëre day am problème. Loolu seen waa koñ xam na ko. Fi mu nekk di Ramdaan ñoom xam nañ loolu. Parce que bon, Yàlla moo dogal mu bëgg ko lool. Moom mu bëgg ma aussi. Mu nekk nit ku baax. Maa ngi koy remercier tout le temps ndax xam naa ne sonnati na. Bu ma amee combat day sonn. Moom loolu ñëpp xam nañ ko, waa Pikine yi xam nañ ko. Parce que loolu du tey. Moo taxit maa ngi koy bëggee. Daf ma doon defal lu neex pour bëggal ma. Man tamit ma ba ñu ñëwaat day ñëw.
Mais nag bi yoon il faut ngeen organiser quoi.
Mais bee pas
Organisation bi ñun géwél yi niñ ko bëggoon woon, non, xamuñu dañoo dégg. Yow xam nga ne Balla, yow man, yow xam nga ne man damaa dégg. Boo leen ko tegee ca kaw, yéen ngeen nekk suuf, accord bi du ànd. Je crois il faut ngeen dugal ko ci biir Adama Ngom.
Amul problème.
Bu ko defee affaire bi nekk benn rythme.
Amul benn problème.
Man d'accord naa sax mu ñëw.
Dinañ ko yëgal Adama Ngom.
Mais bee passé dafa nekkoon saaru surprise, ah, parce que dañoo jékki a jékki Balla bàkku ba yàgg affaire bi riir.
Xam nga ñu ne surprise day def ndax géwél yi damaa dëkk ak ñoom, yàgg ak ñoom. Maa ngi nuyu suma tambour major di Adama Ngom, mu nekk suma kilifa aussi tamit, nekk nit ku baax, nit koo xamante ne day sonn ci Balla Gaye 2. Lépp lu may def, wax dëgg Yàlla, ba ma dalee bëri ba léegi maa ngi ci ànd ak moom. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Ngomès yëpp nag, vraiment di ko sant, di ko gërëm, moom ak ay soxnaam ak ay njabootam. Di nuyu tamit wax dëgg Yàlla Ngomès yi nekk Europe, samay boy lañ ñi, samay gaañ lañ ñi, samay xarit lañ. Maa ngi nuyu ñëpp vraiment.
Girée ngi nii di la seetaan, nee na Fass yëpp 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 a ngi ci ginnaaw ñi demoon dellu si na. Père Kati moo yor Fass, Tafa Gueye mu ngi faak te yow yàgg nga dugg Fass, def nga fa ay jaloore, mais Girée ngi di la seetaan, loo koy wax, lan nga koy ñaaxe?
Maa ngi nuyu suma papa Kati, ndax papa bu ma respecté la, papa bu respecté ay doomam la aussi, ndax man fu ma ko fekk nag wax dëgg Yàlla dana ma nuyu baal bu ma gisee ma nuyu ko. Et it sama papa bu mu génnee àdduna ñëw ba si man ndeysaan waxtaan ak man, yedd ma, conseil ma. Kon maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm. Moustapha Gueye suñu papa la, kon papa yëpp aussi tamit ñun c'est la même chose. Waaye aussi lamb lamb la, waaye damay ragal ne.
Yaa ngi teg xel Gris de.
Non, damay ragal ne Gris suma père kat lu mu ko mus a lu mu ko mën a conseil. Bar bi sifflé mu fàtte ko.
Mu ngi di la seetaan kay.
Gris Bu la père conseil ba pare boo ñëwee bu ko fàtte. Waaw, damay bëgg, damay bañ nga fàtte ko.
Balla na lay teg xel de Gris.
Bu ko fàtte de, man xam naa lu ñu lay conseil garaaw.
Mais man aussi bëgg naa ñu ñëw fenn Balla. Gis naa ni Balla sa deux sorties yu mujj yi, wéetaay bi da ngay xool Balla buñ ko wonee dafa da ngay xam ni Balla am na vide.
Waaw, parce que loolu xawma li góor gi génn àdduna ak ni nga ñàkk Père Balla daal, xawma la, mais dafay mel ni daal bien vrai que ñoom Abdou Aziz ak ñoom Baye ñëpp dinañ la dar si staff bi, mais maanaam mag ñi ñu ngi doon gis muy sa papa ak sa père Balla ak Ndiaga Sarr, buñ la wanee yow pratiquement boo dee surtout moment bi ñu daan gis sa papa mu lay jox les dernières consignes ak moment bi ñu doon gis Balla Gaye 1 mu lay jox les dernières consignes, dafa mel ni instant boobu bu ñu la wanee Balla yow sa bopp da ngay mel ni am nga lu la manqué.
Waaw, jour boobu manqué na ma.
Parce que sax laa bëggoon a ñëw Père Sala, mais ñu bokk tey rek la xasoo ay goj. Mu ngi noonu doxal ñu dem. Yaay sama père.
Xam nga père nag xel me yaatu. Yow li ngay xalaat bu yàgg xalaat na ko.
Dama ko bëgg na tëjee.
Waaw ndeysaan, loolu nag mënut a ñàkk père, parce que xam nga waajur dafa fort ci doomam, ndax deret la, deret dafa fort, turandoo fort. Donc nag moment boobu nag bon bu ma saan pare sax damay xam ne sama papa ngi ñëw taxaw, sama turandoo mu ngi ñëw taxaw. Bu ñu mosaan taxaw waxtaan ñoom ñaar ba kenn ku nekk dóor loxoom, image boobu chaque jour daf may marqué. Mais nag Yàlla baax na, xam naa bu may bëree incha allah bu ma taxawee dina mel ni jàkkaarloo naa ak ñoom, tàllal nañ ma loxo, ñaanal nañ ma demal incha allah, te loolu dinaa ko gis. Man
Mais ñëwal ñu ci moment boobu foofu. Lan ngeen di wax?
Waaw,
boobu trio boobu. Et puis sax xam nga ni trio boobu ñëpp koy xaar. Ñëpp koy xaar. Ñëpp naan léegi Père Balla ñëw, léegi Père Double Less ñëw. Ñu war a daje bu ñu demee ci saako yi noonu ñu waxante.
Ñu discuter.
Père Double Less dóor ko ci kii ñu dóorante. Foofu lan ngeen doon communication?
Waaw, loolu nekkul lu ñu mën a wax, nañ bàyyi noonu quoi. Wallaay.
Waaw, boo ci xuusee xol bi mën naa sori. Waaw, boo ci suufee xol bi mën naa sori. Looloo tax am na question yooyu moom comme ni ko Père Sala waxee rek, dañu ko war di mujjee, parce que boo ko posé rek laal nga li nga xamante ne mooy mbër mi, mooy fi nga xamante ni mooy champion bi. Mais Balla, boo jógee foofu la 7 août bi, dese nga yeneen ñaar yoo xamante ni yëpp Pikine la, muy Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu jógee ci lii ak jàmm, bu desaatee boo ñëwee ñu toogee ko waxtaanee ko rek comme jotagul waaw.
Fi mu toll daal ci Gris nga concentré.
Wax dëgg Yàlla ñu ci Gris. Mais Père Sala Bigué, man yàgg naa jël ñetti avance.
Mais Balla
Bëri naa kalaaf. Bëri naa kalaaf. Mais métier la rek, xam nga àdduna moom aussi tamit suñu borom moo ko tuddee woon nii ne nii lay amee, nii lay demee. Mais moo tax it man lu ñëw rek dama koy sante suñu borom. Ñett avance peut-être wala ñeent avance mbër mosu koo am ci làmb. Peut-être bu ñu demaa beneen génération sax ku lu ëpp loolu nit mën na ko am, parce que sport moo mel noonu waaw. Donc loolu
Mais Balla.
Mais yow da nga ko jël fi ne ci côté sportif ngay waxee. Mais Balla, lamb dafa mystique.
Waaw.
Léegi ñetti mbër yow sa ñetti adversaire bi ku ci nekk aussi di la liggéey. Côté boobu foofu laay waxee, est-ce que aussi risque bi foofu tamit?
Casamance la dëkk de.
Xam nga ñun mbëri dañoo bëgg xaalis. Gars yi lu taxawagul ak lu normal duñ la liggéey de. Wax jee fi nekk rek, lu normal ak lu taxawul. Gars yi duñ ci def nii ak sarax yi day métti de. Ndax bu yàggee kon ne day métti da ngay jeexal. Ah donc moo tax mooy li ma wax keroog rek. Tey bu ma bëriwul ak Gris Bordeaux, donte ne am naa ak moom contrat, mënagul jël xaalisam di ko fay benn bët, amagul date, amagul loo xam ne fixé wu. Donc loolu du ko def. Keneen tamit noonu, keneen tamit noonu. Vraiment daal nañ ko sant Yàlla, di ñaan Yàlla loolu am yëpp muy contrat yi, Yàlla na ci des, Yàlla na suñu borom may ñu ci ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mais fi may ñëw Balla mooy génération yu bari dama gis nga sonal leen. Bu ma jëlee génération 86 ci Tafa Gueye, ci Tafa Gueye lay ñëw. Nga jël génération 93 nga ñëw ci nga non 86, Tafa Gueye 86 la ñëw, damay ñëw. Boo ñëwee ci waaw génération 86 da nga fa dugg daan fa Tafa Gueye. Mu ngoog waaw d'accord. Génération 93 nga dugg fa daan fa fi nga xamante ne mooy Baboy. Ñun ci kii ba la ñu nag bàyyi ñu ñëw rek, bàyyi ba ñëw rek waay waay.
Ñi bëri ñëpp Tafa Gueye.
Waaw, mu ngoog moom génération yooyu laa koy indil, génération 80 mu ngoog génération 86 Tafa Gueye, génération 93 Baboy, ah génération 97 ñoom Gris Bordeaux, génération 98 ah ñoom Eumeu Sène, génération 95 Tyson nga fa, Bombardier nga fa, ah nga ñëw ci génération 2005 2006 nga jàpp leen raatal leen ñëw ba ci beneen génération. Lu tax nga sonal génération yooyu Balla?
Non, du sonal sax, xam nga dañ cee fekk ñaan fekkee ma ci boole. Dañoo ñëw rek fekkee Yàlla boole ñu ñoom ñoom ci ndam. Ndax làmb noonu la. Génération bu ne nag aussi mën nga fekkee ñetti génération, mën nga fekkee ñeenti génération. Mais xëy na génération boobu ñoo si dem, ñooñu dañuy fekk tamit ñoom Yàlla boole ñu ak ñoom. Donc noonu laa ko mën a jàppe. Yàlla meñ ci ndam. Te ñu ngi ñaan Yàlla li des suñu kere tamit Yàlla nañ ci may ndam.
Père Sall, kon ñëw ak moom ci kii yu mujj rek, kaddu yu mujj ndax.
Kaddu yu mujj yi rek, mais aussi dinañu am luñ koy wax rek muy actuellement ni école de lutte Balla Gaye. Actuellement école bi dafa mel ni mbër yu mag yi ñu fi daan gis, ñi nga bokkal génération, gisatuñu leen fi. Te Balla, école bi ni ma commencé woon, amu leen droit def erreur ci école bi.
N'est pas droit à l'erreur.
Amul leen ci droit. École fi nekk ni xale yi fi nekk même, est-ce que nekkul ni booy wàcc combat rek nga fi ñëw, wala toujours yaa ngi ci école bi, wala aussi même ñi nga xam ni nekkatuñu fi, yoo nekkatuñu fi sax, ndax seen loxo mi ngi ñëw ci école bi pour école bi ba ñu suux? Est-ce que loolu yëpp yéen a ngi ci bàyyi xel?
Waaw, xam nga aussi tamit Yàlla mu ngi ñuy suturaal. École bi munul suux ndax ki ko liggéey da cee daj ay coono. Ñun ba ñu fi ñëw ay xale yu ndaw nii lañ toll. Te donc vraiment ma école bi daanaka avant combat bi ba mu bi ma mujjee bëre ba léegi maa ngi fi. Bu mu fi nekkoon ko ñii ñëpp du ñu dajaloo, parce que làmb école boo xam ne tey nga ñëw, suba doo ñëw, ay nit mënuñu fa dajaloo parce que dañ naan noo tey ñëw ñu, suba ñëw nañ. Mais Yàlla dimbal nañu, Lamine mu ngi encadré booy yi, Mbës mu ngi encadré booy yi, man mii di wax ak yow c'est la même chose. Gis nga nouvelle génération booy ne fi, ay Caatu Daado Fall mu ngi fi, ay Youssou mu ngi fi, ay Gàkku 2 mu ngi fi, ay Garga 2 ñu ngi fi, ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di former pour ñu mën a dem si kanam. Kon donc waa suñu génération bu ñu nekkaloon fii, làmb nag aussi noonu la, mën nañ nekk 200 personnes, ñett moo ci nekk champion wala benn. Mais teewul gis nga Maam Laay mu ngi fi, Sococim, ay Fils de Balla mu ngi fi, ay suma rak aussi tamit suma frère Sakes mu ngi fi, ñu ngi ànd di contact parce que mbër moom boo amee ñeent ponkal yu mën a contact rek doy na, parce que ñetti ponkal yooyu boo contact, bu kii jeexee nga ñëw kii, kii jeexee nga ñëw kii, loolu mooy contact, loolu mooy physique, loolu mooy endurance, yëpp looy joxe. Yàlla dogal na ña manqué wuñ ko ndax gis ngeen ko fii, bu ñu paree ñun dañ kaf foo bëree reetaan, mais bu ñu waree dem def leen dans la discrètement dañ koy dem def ko waaw.
Am na solo, Père Balla. Kon ñu bàyyi la nga lancé message boo xamante ni bu mujj la rek, moo xam supporter yi lañ leen di dégg, moo xam promoteur bi la, moo xam sa adversaire la, kaddu yi nga leen di mujj sànni ak tàggatoo waale bi lan lay doon?
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Géejawaay gi yëpp, di gërëm doomu Géejawaay yëpp, di gërëm doomu supporteru Balla Gaye numéro 2 yëpp, di rawatina suma waa dëkk, waa Casamance, waa Sédhiou, waa Malfara, waa Bignona, waa Kapaaw, waa Waalo, waa Seedo, rawatina nag magu Géejawaay yi. Maa ngi leen di ñaax ci bis bi le 7 août, ñoom ñëpp ñu mobiliser wu, waa Géejawaay mobiliser wu, supporters yi mobiliser wu, ñu ñëw 17 heures wala 18 heures et demi ñu jeexal làmb ji, incha Allah Yàlla may ñu dem ñibbi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi nii fii ñëwoon tey ci école de lutte Balla Gaye 1, fii ci école 16 Guédiawaye. Fii nag nu ko champion waxee léegi rek, Balla Gaye numéro 2, école bi lu bëri xew na fi, kilifa yu bëri jànge nañ fi. Tey ay directeur société yu bëri tey fii leen defee primaire. Mu nekk école boo xam ne école bu yàgg la, ay champion yàgg fi génn. Dégg ngeen Balla nee na fii la nekkee, fii la footballé, fii la jànge, fii la takke ngemb, fii la ko teraanga fekk. Kon moom day fonk na école bii. Waaye nag loolu ñu ciy gërëm bu baax, di ci ñaanal aussi Balla Gaye 1 mi nga xam ne moom moo yoroon école bii, jàngal xale yi, ñoom Elton, ñoom Les 2, Balla Gaye numéro 2 mi ak xale yooyu ñu daan àndal tey ba ñoom ñëpp te ay borom kër lañu. Tey am na nouvelle génération bu fu nekk, muy xale yoo xam ne ñoo ngi am ci ñoom yaakaar. Doomam Youssou Ndour tamit mi ngi ci école bi ak yeneen xale. Tey nag mu doonoon loo xam ne dañ ñëw ITV ànd ak sama doom Mamadou Diouf l'infatigable. Li ma naan xale la boo xam ne loxoom dafa set, moo tax mun na bokk ak mag ñi. Moo tax bu ñu àndee ñun ñaar di liggéey, wala ñu ànd ak Alaaji Ngañ Jaañ di liggéey, dañuy xam ne ñun suñu doom la ñu àndal. Te léeg-léeg xel yi ñu war a mën a daw, ñun mag ñi duñ ko mën a daw, moom mi di xale moo koy daw. Léeg-léeg ma ni man damay ñëw fekk membre yu togg ba pare rek indil ma sur le plat, ma daal di toog lekk. Lu bari ci émission bi moom moo koy réaliser, mooy jëli yëf yi, mooy def lépp, mooy yóbbu gars yi ñu monter, toog fi ñuy monter. Man ak Ngañ dañuy ñëw rek, prêt à l'emploi la ñuy def. Loolu nañu ko ci félicité. Xale la, bëgg na métier mi, am na jom, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla suturaal la. Tey nag le 7 boobaa nag xam na nga ko waajal. Man nag la may sol du ma ko wax, waaye nee naa du ma de benn xale bu ma topp, waaye ku jooy dëpp du ma la ko wax. Mamadi, Mamadi, loo indi rek, loo bax ma ngeer ko.
Am na solo Moussa, jërëjëf. Ñu ngi woon fii école 16 Guédiawaye, école de lutte Balla Gaye, ki ko sos génn na àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm ko te jégal ko, ni ko Père Sala Bigué waxee. Maandu nag sama père nga xamante ne ñun ñaar ay complice la ñu, sama père, sama xarit, nga xamante ni maak moom comme ay morom, te sama père la.
Kon dama koy ñaanal yàgg fi loolu te wér, gudd fan ak wér, ni ko noonu di ko ñaanal Alaaji Ngagne Diagne. Mais Père Sala, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Moussa Fall laa àndaloon ci cadrage bi, waaye chauffeur bi ki ñu fi indi mooy Labo nga xamante ni Labo mais am na yooyu du ma ko wax, naa ko nëbal rek, garaawul quoi. Mais Labo maa ngi koy jaajëfal. Mais am na solo, Père Sala, champion la ñu fekk si woon, ndaanaan la ñu fekk si woon. Dégg ngeen ko waxtaan bi mu waxtaan. Niki noonu Gris Bordeaux moom itam di ngeen ko dégg, parce que ñoom ñaar ñoo war a bëre le 7 août, Père Sala, muy combat boo xamante ne combat bu neex la, combat bu doy waar la. 2005 bi mu ñëwee fii la débuté, fii la dégg roi des arènes en 2012, moom Balla Gaye numéro 2. Kon muy waxtaan boo xamante ni seqoon nañu ko ak moom ci ITV, muy loo xamante ni lu am solo la, ma àndoon ci ak suma père, suma xarit Père Sala Bigué, ndeysaan, nga xamante ne mooy ndaan ay mbay kenn du moom. Waaye nag nee na daf may réer ba la 7 août, père, dinaa indi loo xamante ne la jaaxal bu soobee Yàlla suñu borom.
Jërëjëf, loolu mooy li ñu leen jëlee lool ci Balla Gaye, ndeysaan, le champion, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye numéro 2. Entretien bu neex a Mamadi.
Neex na trop.
Et puis vraiment gis naa ni Balla, vraiment émission bi daf ci free. Parce que dañoo waxtaan, dañoo doon waxtaan, waxtaan bi neex na vraiment, wax nañ, dugg nañ ci làmb, dugg nañ ci famille, dugg nañ ci lépp. Et puis c'est ça, làmb noonu la, Mamadi.
Ah oui, non, firi na ci. Waxtaan nañu waxtaan bu am solo, mën nañu ne sax Père Sala wax na ci loo xamante ni waxu ko fenn. Waaw, parce que yeneen yi ma dégg gars yi di ko laaj yëpp, peut-être xëy na laaj yi ñu ko laaj ak laaj yi ñu ko lii ñu ko laaj ñun dafa bokkul. Mais wax na ci lu bëri loo xamante ni yaakaar naa ne laaj wuñu ko sax, muy combat boo xamante ni mu ngi koy pare te am na foo xamante am na loo xamante ni bëgg na ko ci. Parce que mën nañu ne mu ngi ci guddi gu bët setagul, parce que ci défaite la jógee digganteem ak ki nga xamante ne mooy B52 di Bombardier, koo xamante ni moo la màgge 10 ans, jiitoo la 10 ans ba ci làmb ba pare daan la. Nga ñëw war a dajewaat ak koo xamante ni ci làmb nga ko fekk, mu jiitu la ci làmb ba noppi mag la, muy Gris Bordeaux. Mu war ko Pare daje woon nañu, gis nga ko, wax na loo xamante ni lu am solo la.
Mais daje woon nañu.
Mën nañu ne daal wax Balla Gaye 2 wax na lépp quoi. Wax na lépp. Père Sala bi am na solo trop.
Surtout école bi liñ ci
école bi nga xamante ne foofu la doore, foofu la débuté, foofu la dégg roi des arènes ba fii mu yegg si tey, ak li mu ci wax ak li mu wax ci papaam ak Père Balla bi nga xamante ne moo ko yar, muy loo xamante ni lu am solo la. Maanaam wax na lu baree baree bari lu am solo, Père
Muy lu am solo Zal. Xam nga tey entretien yi, mbër yi bu ñuy def ak ñoom entretien dañuy war di waxtaan ci lii. Parce que école bi munoo tàmbalee fenn ki ko sosoon dem te ginnaaw Yàlla teraanga boo ko am fi école bi lañ ko nga ko amee, même ñi fa nekkatul, bu ñu ñëwatul wala même bu ñu nekkee ci ñoo ci yeneen liggéey yoo xam du làmb sax, seen loxo nañuy ñëw di ko def ci école bi. Parce que kóllëre ginnaaw lay féetee.
Dëgg la Sala, bi Balla waxee, bi nga ko laajee ba mu wax, nga xam ne Balla màgg na.
Oui, effectivement.
Day wax na kilifa moo wax. Leer na mbër waxatul. Nga gis beneen image ci Balla.
Effectivement.
Di wax ne wéet tamit gis naa ko ci kanamam.
Effectivement, waaw.
Balla Gaye 1, Yàlla ko Yàlla xaraa àjjana.
Ndeysaan, bilaay.
Double Less.
Ndeysaan.
Ñooñu dañ ko manqué.
Ndeysaan, bilaay bilaay.
Di wax ne combat yërëmtalu. Combat bi.
Combat
su ma xalaatee Gris Bordeaux carrière am. Gris Bordeaux mu bëre ak Bombardier. Gris Bordeaux ma bëre woon ak Lac de Guiers. Gris Bordeaux ma bëre woon ak ki nga xamante ni Eumeu Sène.
Deux fois.
Balla Gaye mi bëre woon ak Ousmane Diop. Balla Gaye ma bëre woon ak Issa Pouye. Ba doon def Demba Diop ba bëre woon ca kalaaf ba. Leen rek laay jooy.
Ba dajoon ak Saloum Saloum Maam Góor Diouf.
Dañoo yéex a daje. Même seen premier combat sax dafay yéex.
Waaw.
Gris Bordeaux su ma saan arbitre wàcce loxoom, Gris Bordeaux léewtoo dem gauche droite, cokkaas la.
Mi
mi ngi say tànk. Te xam nga Sala, li gën a neex ci combat boobu mooy damay xalaat ndax lañ nekkoon ci ñoom mi ngi ci ñoom. Gris Bordeaux li mu bëgg moom la Balla Gaye bëgg. Lañ daan gis ci ñoom. Su fekkee mi ngi ci ñoom ba tey, combat bu du yàgg. Ndax Balla daa bëgg jàpp tànkam. Gris Bordeaux daa bëgg jàppi tànk. Gris Bordeaux dem gauche droite arrière. Cokkaas la. Heure boo riposté fayu, mu daw riñaan la. Te Balla Gaye heure boo jëlee tànkam riñaan ko mu dóor la mbot.
Ndax loolu di ndax xalaat ngeen loolu ndax dina amaat?
Ndax loolu dina amati? Moo tax dañoo yéex a daje.
Le 7 le Le 7 lay leer.
Âge bi laay xalaat.
Loolu question bi.
Zal lay tàggatoo.
Waaw, di sant
ci Zal ba ak ay làmb làmb la.
Làmb la.
Ndeysaan Sall, kontaan naa trop vraiment.
Jërëjëf Sall.
Kontaan naa trop, mon ami.
Xam nga yow, sama waxtaan ak yow yàgg na tey.
Dafa neex.
Moo tax su ma ñëwee damay am repère, ndax xam naa fi may jaar.
Xam nga fa nu yemoon.
Waaw, xam naa fi mu yemoon. Waaw, di nuyu Mamadi.
Ndeysaan.
Moom tamit dama koy déglu, di ko teewlu. Muy def lu am solo. Sooy def émission sax, da lay mettre repère.
Waaw.
Waaw.
Da lay indil date yi.
Waaye Waaw, ki muy toogal nag, di ñaan Yàlla toog ak moom ngañ.
indil yëpp. Ndeysaan, waaw, professeur.
Ndax heure buy waxaat lam moom da lay jàngalaat.
Professeur.
Waaw, mu nekk émission boo xam ne yéen ñett, ku ci nekk bokkul ak sa morom fi mu waxee.
Ndeysaan.
Kii day wax, nit ñi dañ ci reetaan, muy saala. Dina indiwaat ci beneen facette. Maam di fàttali démb. Ngañ su ñëwee wax la, génneel la mbootu combat bi. Ñi nga xam ne ñooy entraîneur, am ñoo xam ne ñu jàng ci ngañ.
Waaw.
Te loolu la émission di jariñ. Kon yéen ñett soo leen bokkee émission dañ koy rafetlu. Waaw, di sant Yàlla suñ fi déggee lu leen métti, xam ne lu leen neex moo tax ñu toog fi. Di leen sant, di leen gërëm.
Macha Allah.
Di leen jox rendez-vous beneen yoon rek.
Kontaan.
Di wax ne Yàlla ñu Yàlla may ci tabaski ak jàmm ak salaam, ñu amul xar ñëpp am. Waaw, Yàlla may ñu gudd fan ak wér.
Nuyul ma madame Ba.
Jërëjëf.
Sama xarit, nuyul ma ko.
Waaw, naa la ko nuyul.
Ok Mamadi, lay tàggoo. Félicitations, liggéey bi sat na, macha Allah. Macha Allah, Yàlla na Yàlla fal cat daal.
Maa ngi seen ginnaaw, yéen a nekk ci sama ginnaaw di ma dooleel, jàppale ma, xatalu leen ma, wax dëgg Yàlla. Ah, yëkkati jox leen ma, jox ma caméra ak micro, ne ma demal, loo def baax na. Wax dëgg Yàlla, te mënoon ngeen ma cee xatal wala ngeen ma yemloo ma. Waaw, kon itam su ma mënee loolu lépp, dama leen ci félicité bu baax. Di leen ñaanal gudd fan ak wér, parce que bu ngeen fi yàggee dina baax lool ci man. Yàlla na ngeen fi yàgg lool te wér.
Yàlla kon Yàlla nga dund 100 at saa boo xëyee gis ñu.
Amiin waay, amiin waay. Père Sall bi di jaajëfal Sall ba ci disponibilité bi, parce que itam moom ñu bëri sax dañu may yóbbante ci Sall ba. Da ngay gis ne saa bu toogee ci rajo rek, bu waxee nga xam ne kii expert Connaisseur la, entraîneur la, léppi làmb.
Connaisseur la. Làmb buy dox la.
Bépp nit boo xamante ne taxawaay boobu am na ko ci làmb, da nga koy gis ci Sall ba. Et puis ku am repère la, damay jàng ci moom loo xamante ne lu bari la. Kon moom itam ndaanaan la. Di jaajëfal téléspectateurs yi ñu doon seetaan yëpp, nuyu suma waa dëkk nag, waa Mbafay. Ah, di leen jaajëfal bu baax. Nuyu suma ay waajur bu baax a baax a baax. Ah, Père Sall Bigué, di ñaan kër gi Yàlla def ci jàmm. Mais nag Père, dañu ma tuddee drapeau Tabaski ba ca suba sa de.
Oh, dëkk ba.
Dëkk ba.
Ah mais Mamadi nag, loolu nag ko du 2 jours da nga beneen yoon.
Ah non, Père Sala.
Non, xam nga Tabaski ba ca suba ga.
Waaw.
Dafay xat.
Ah Père, waaw, dafay xat, dafay xat de, waaw.
Dañ ko léegi nag xoolal.
Mais ñaanal leen ma ci rek, yaa ma gën a xam, waaw.
da ko ñaan Ñu koy dakale.
Ah, ñu koy Waaw, noonu la.
ko defee nag ñu mën a def délégation.
En tout cas maa ngi ci woo directeur général Mamoudou Ibra Alassane Samba Diop.
Waaw, na ñëw. Waaw, bu ñu ñëwul seen jëmit na ñu ñëw.
Waaw.
Nañ dikk rek.
Bàyyi ma waxal la loolu.
Barke Rasulaay, kenn du yow. Xaayaan ku dégg séeréer.
Ah, mi ngi noonu.
Ñëw leen, ñëw leen. Boubacar Diallo, ah Mamadou Ndiaye, ah bàyyiwuma kenn, Père Sala.
Ku ci ñëwul sa jëmm.
Père Sala.
Na sa loxo ñëw ci Mamadi.
Maa ngi la ci woo, boo ñëwul it ñëw.
Man damay, man moom dinaa ñëw moom.
Alaaji Ngañ, professeur.
Waaw.
Waaw, ku ñëwul it ñëw rek.
Waaw. Ku bëgg maa fa yam. Boubacar Diallo.
Ku ñëwul it na
Ah yow ba nga sant moom Diallo la sant boobu diggante xajuma ci.
Maa ngi nuyu ku ñuy wax benn boy bu ñuy wax Maodo Malick. Tey dafa ma fekk ma taxaw, mu ne maa ngi lay seetaan yaa ak Père Sala. Te masuma ko gis, Yàlla xam na. Ak benn boy bu ndaw bu ñuy wax Basir bu Ada Fass. Ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, Père Sala. Mais nag drapeau ba lendemain Tabaski la fële ca Mbafay, dëkk bu ñuy wax Ndereb.
Mbafay. Ndereb.
Foofa lay am.
Ah oui.
Waaw.
Eh, am na benn boy bu doon San Ndereb.
Waaw.
San Ndereb mi ngi fi.
San Ndereb, ah.
San Ndereb foofa la dëkk.
Oui, voilà.
Mu ngi fi.
Voilà.
En tout cas maa ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci kii bi. Ma bàyyi la nga jaajëfal leen, Père Sala.
Jërëjëf Mamadi, kontaan nañ. Incha Allah rabbi sa bis boobu bu lendemain Tabaski, président Mamadou Alassane, Boubacar, Père Ngagne, man Sala Bigué.
Yéen ñëpp.
Ñun ñëpp, ku ci demul sa jëm it na nga ñëw ci Mamadi, ndax dañ koy tudde bis, te bis moom dafa am lu koy defar. Ñi ñu jàppale.